Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi noonu. Kon nag ñu ngi tax ki nga xam ne moom mooy Alboury, ñoo ko fekk ci koñom, fa la mbir yi xewe. Alboury, nuyu nañu.
Waaw, ñu ngi lay siyaar, di nuyu waa Dakar Buzz ak site yi ñu fi tey suba ak léegi. Site yi fi ñëw bari nañu, télé yi fi ñëw bari nañu, ndax li fi xew, wax dëgg Yàlla, boo gisee li xam ne metti na trop. Te kër gi la ak kër gi ñu nekk suñuy dëkkandoo, xam nga ñun bu ñu xewlee ñoom ñoo ñuy teewal. Kon ñun ak nu mu mënti demee dañoo war a bàyyi suñu lépp ñëw jàpp ci quoi. Juste di wax ni waa di wax ak état bi, Grand Médine dañu soxla affaire yoo xam ne ndax lii pour man ñëpp ko dépassé. Lii benn dëkk deseetu ko, lii Grand Médine rek la des. Waaw, di wax ni mairie bi ak état bi ñu ñëw jàpp ci affaire yi, surtout ci xam nga lotissé ñu Grand Médine bi, defal ñu ay canalisation. Buy taw suñu xel yi dal, buy taw nii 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 fii kenn du nelaw. Kër gi daanu, ñu fi ñu nekkoon, fekkoon na am na ñu nekkoon ci biir di nelaw. Xam nga loolu dafa bëri ay risque. Voilà, di wax ni gars yi nañ ñëw teg ci loxo. Wax dëgg Yàlla, ñi boo xoolee ñu ngi góorgóorlu fii, ay jaayantekat rek a fi dëkk. Voilà, buñ sañoon dañuy dëkk ci étage yi, mais fii la suñ doole toll, fii la suñ doole toll. Lu ci mënti am nañ ñëw teg ci loxo gars yi, defar ay canalisation nga xam ne lu mu taw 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 ndox bi day ñëw jàll. Xam nga BRT bi ñoom ñu ngi nii, affaire bi da doon ñëw, lu daan taw rek day wàcc tali ba, mais dañ ko baare léegi. Fii BRT bi moo fi nekk. Xam nga instant bi ñoom balaa ñoo def seen benn programme dañ ñoo waroon defal ay canal, xam ne fi ndox bi daan jaar di dem tali ba, ñoom ñoo ko baare. Léegi dañoo waroon defal nag loo xam ne lu mu taw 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 day jaar ci canal yi dem si tali ba. Ñun dañu sonn quoi, benn instant lii dafa metti trop trop trop. Si suba ba tey gars yi kenn xamul luñ nekk. Boo xoolee koñ bi, maire yeeg jigéen ñeeg ñëpp ñëw jàppale waa kër gi. Ñu ngi leen di ñaanal tamit Yàlla génne leen si lii quoi, lii metti na trop.
Lan ngeen lancé message?
Waaw, di wax état bi rek, ndax lii yëpp liggéeyu état la, liggéeyu maire la, ndax ñun fi suñ doole toll ñu ngi koy def. Bu affaire amee, li ñu am muy suñ doole, dañuy ñëw jàpp ci bagage yi. Voilà, mais côté am na foo xam ne ñun fu suñ doole foofu la yem, foofu suñ doole foofu la yem. Léegi waa état bi ñoo war a ñëw jàppale subvention leen ñi, xam nga wutal leen fuñ dëkk, ndax ñi boo xoolee ñàkkuñu.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu di leen sant.
Tur bi nan la?
Serigne Thiaw.
Serigne Thiaw.
Waaw, Serigne.
Lan moo xew tey ci kër?
Waaw, ñun daal ñoo xëy di waaj a dem, kër gi daanu, suñu bagage yëpp tabbi na ci biir, suñuy matelas ak suñuy portable ak lépp dugg na ci biir vraiment.
Fan la ndox bi jógee ba ñëw fii?
Ah, benn kër bu làng ak ñun moom la miiram daanu, ndox mi dugg foofu ba fees rek. Suñ diggante nag ci la ndox mi jaare dugg suñ kër. Waaw, moo tax fooguwuñ ko, génnewuñ dara, parce que dañu xalaatoon ne ndox mi du ñëw. Ndekete bi mu feesee kër googu ci la bënn diggante ñaari miir yi, suñ kër fees tamit.
C'est la première fois wala?
Non, vraiment du première fois moom ñoom. Waaw, bii moom mooy troisième fois, ah, bii mooy troisième, wax dëgg Yàlla. Buy troisième taw bi di ko def. Saa yu ñëwee suñ bagage yëpp dugg fi, moom xamuñu fi ñuy fanaani ngoon. Matelas yaag, yére yaag, lépp yàqu na.
Ndax am na autorité yi fi ñëw seet si leen affaire yooyu?
Fii def naa kenn ñëwagu fi. Ah waaw, am nañu fi, am na télévision bu fi ñëwoon daal, mais waaw, mais.
Mais du maire bi ñëw na, maire bi ñëwagu fi?
Déedéet, maire bi ñëwagu fi.
Ndax yëg na ko moom?
Maire bi, ah, xam naa xëy na am na ñu ko wax, mais ñun de ñëwagu fi de. Waaw, ñëw chef de quartier bi moom ñëwoon na ba gis ko, chef de quartier bi.
Ban message ngay lancé?
Message, ah, xanaa ku ñu dimbali daal, bu ñu sañoon moom ku ñu dimbali rek ci bagage yi ñu yàqule ak suñu portable yeeg yooyu rek lañ bëgg ku ñu dimbali de. Waaw, moom la ñuy ñaan kuñ ci dimbali daal, suñuy portable ak suñuy matelas ak darab yeeg lépp a yàqu ak yére yi. Gis nga li ma sol nii, gis nga li ma sol nii, lépp dem na. Dama teg sama saak yi, gisoo saak bii laa teg bay waaj a génn, ndox mi tàmbali, ma ne ah, naa xaar ba ci kanam. Fi ñuy defee noonu rek mu tàmbali taw. Bi ñu génnee di xool rek, geneen kër gi fees, suñ kër daal di fees ñuy tëb.
Mais ba fekk fi kenn?
Waaw, fekku fi kenn moom, Yàlla def na moom matériel, mais nit ñëpp génnoon nañ, ñëpp dawoon nañ ba génn moom, wax dëgg Yàlla. Bu ñu sañoon daal am ku ñu dimbali ci bagage yi yàqoog yooyu. Waaw, bu ñu sañoon ku ñu ci dimbali di mu baax, Yàlla fay la. Ok.
Waaw, maa ngi ziar.
Tur bi nan la?
Man Ibrahima Seye lañ may wax.
Ibrahima, lan moo xew tey si kër?
Non, tey moom xanaa kër gi ñu laa nga taw bi ñëw rek laal ñu, kër gi daanu, yàqal suñ bagage yëpp, matériel dara génnut.
Xam nga, ba pare ñu bën xëyee ba léegi ci yite yi, mais nag sant Yàlla rek, comme Yàlla loolu Yàlla dogal, mënoo si dara. Waaw, en tout cas moom dañuy jël man daal li am solo mooy tey comme bakkan desu ci rek, matériel ñu ñoo ko mën a am, mais mënuñu am. Waaw, liggéey rek mooy suñu yitte nag. Moom soxla wuñu alalu kenn, mais liggéey rek lañ gëm. Waaw, bu dee ndimbal nag lu waaye mën def rek yaa xam, mais nag ñun moom liggéey lañ gëm. Waaw, lii moom presque boo xoolee trois fois mooy troisième fois ci kër gi lay jaare chaque jour. Ci chaque jour fi la ñuy fekk suñ bagage day yàqu, mais ñun moom yaakaar ñu benn kenn mosuñu gis dimbal ci benn dimbal su ma ko gis fii. Suñ paree daal ñuy jaayante waar, rayante waar, juñu suñu mat la nekkaat ci waar, nekkaat si dóori waar, liggéey jàpp si Yàlla. Waaw, affaire yi nañu jël lépp jox Yàlla rek, lu waaye man def it yaa xam, sant Yàlla daal. Waaw. Ah, nguur gi da xanaa ñu ku waaye mën a bu ñu mënee jàppale ñu jàppale ñu rek. Ah, côté boo xam ñu mën a am diwaan bu nekk, wala ñu am néeg, wala ñu am kër gu baax ku mën a dugg, am lu ñu fay suñuy soxla, ndax moom liggéey dong moo yëkkati. Borom njaboot lañ nga, kii sama mag la, moom ay bagage am ñun ñëpp a jëm, kenn génnul. Kër gii nii tey ñëpp julli ji woon, ñëpp kenn seen dara génnul. Waaw, ñun ñu ngi nii jóge tabaski bay ñëw, borom kër bu tabaski bay ñëw, xam nga ne kon liggéeygul xaalis. Kon nag bu ñu dalee mais nag day jël lépp jox Yàlla rek. Waaw, affaire daal fa la mën a yem. Kon daal ñu ngi sant bu baax la, leen gërëm. Waaw, ok, merci beaucoup.
Soxna si, nuyu nañ la.
Ñu ngi leen nuyu seen tur ak sant.
Tur bi nan la?
Marème Sey laa tudd.
Fi nga dëkk ci kër gi?
Waaw, dëkk Grand Médine. Di bëgg Sëñ Fallu rek, gëm Sëñ Fallu ak Maam Seex Anta.
Lan mooy seen problème? Lan mooy seen jafe-jafe?
Ñun de ñu ngi nii, at mu jot lii dal ñu. Chaque jour ci lii la ñuy dëkk. Ñu ngi sant waa koñ bi, ñu ngi sant ñu ngi dëkk kër Ali chef quartier chef Ali Sow. At mu jot lii rek ci la ñuy jël. Waaw. At bu jot nag mu dal ñu, ñu wax dugal ñu ci télé yi, dugal ñu ci fépp, su duñ gis dara. Waaye ñun ñu ngi sant Yàlla ndax ñu ngi daan suñu doole di liggéey di tedd. Ndog nag fu ne lay jógee, lii la Yàlla dogal, at bu jot nañ koy sant di ko ñaan, waaw.
C'est la première fois wala c'est la
At bu jot nii la rek.
Kon daal buy taw daal yaakaar ngeen?
Buy taw suñ njaboot gi ci biti dañuy nekk, ñun kenn du nelaw. Dañuy togg ba set, bu ba dee taw ci suba gi dañuy toog ci mbedd yi ba heure bu sewetee ñu mën a toog. Suñ fi ci kaw lay ne.
Bagage yëpp yàqu na?
Bagage yëpp a yàqu. Ah, maire bi gisagun fii de, yëpp jaame rek a fi ñëw, waaw.
Tey fan ngeen yar a yaakaar, fan fa ngeen war fanaan?
Tey dañu ngi nii amagun fu tëdd, suñ lal yeeg suñ mat yëpp a tooy ak télé yëpp a yàqu. Waaw, ñu ngi nii nag.
Ban message ngay lancé tey? Ban message ngay lancé président?
Président dañu xanaa ñaan ñu ndimbal rek, ndimbal de ku nu mën a dimbali Yàlla tax nga ñëw dimbali ñu. At bi jot nii la ñu dëkk, ñu leen dégg ndimbal suñu gis dara, dëgg Yàlla.
Kilifa gi, nuyu nañ la.
Ñoo ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Moussa Sonko, dëkk Grand Médine.
Fi nga dëkk?
Waaw, ci quartier bi.
Lan mooy seen jafe-jafe?
Jafe-jafe bi daal moom chaque jour même répétition la quoi. Chaque année bu ñëwee même cause bi mooy amaat rek, mooy kër yi daanu. Kër yi daanu, bagage nit ñi di yàqu. Heureusement sax bi Yàlla def na jàmm, fekk na nit ñi daanaka dañu yeewu woon, moo tax amul lor, amul ku ci gaañu daal. Waaye nag di ko déplorer, di ko ñaawlu, parce que tamit il est temps tamit ñu defaral ñu suñ quartier comme yeneen quartier yi. Grand Médine mënul juddu 1963 ba léegi amul leen li nga xam ne ci wàllu infrastructure la lu ñu fi def. Chaque jour bu tawee nit ñi dañuy am problème. Mënoo jël projet di ko def ci gox bu mel ne Grand Médine. Projet bi nekk projet bi nga xam ne Banque mondiale moo ko financé. Ñun population Grand Médine, ñun dañoo waroon gis suñ bopp ci BRT bi. BRT bi bii mooy quatrième année wala troisième année bi nga xam ne chaque année bu ñëwee dañuy relever ay notes dem, ba léegi amul suivi. Ñun suñuy jigéen sax amuñu fu ñuy tuur ndox daanaka. Te yow quartier bi nekk ci digg Dakar, vraiment loolu rek laay déplorer, di wax gars yi tamit ak état bi ñu gën ñoo bàyyi xel. Waaw, di wax état bi mu gën ñoo bàyyi xel, parce que tamit defar Grand Médine dafa nekk quartier comme yeneen quartier yëpp Dakar. Zéro bidonville bi ñu doon lancé mënoon nañ ko ci boole, wax dëgg fa Yàlla, parce que quartier bi tamit il est temps ñu nangu ñu defaral ñu ko. Waaw, loolu daal mooy suñu jafe-jafe. Gis nga daanaka kër yi daanu nii, bagage yu ni yàq. Ndox yi daal ci secteur yu bëri lay jóge, parce que yenn yi dina jóge ci côté BRT bi, yeneen yi jóge ci biir quartier bi, ci biir koñ yi, parce que ndox mi tamit yoonam la topp, dafa war a génn. Ñàkk yoon bu mu jaar moo tax muy def ay dégâts. La meilleure solution daal mooy ñu defal ñu assainissement, wax dëgg Yàlla, ñu defaral ñu suñ quartier bi, dugal fi ay tuyau. Bu ko defee nawet bu jotee nit ñi mën a tëdd nelaw. Xam nga lii bu nekkoon guddi musiba la. Kër gi daanu bu fekkoon ne guddi la rek, bakkan yu bëri dinañ fi tëdd, te bu boobaa lor lay doon ci ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla. Waaw. Waaw, di lancer waat message daal, ñu gën ñoo bàyyi xel ñun waa Grand Médine. Vraiment sonn nañ lool lool lool. Chaque année ci même koñ bi ak yeneen koñ yi ndox bi daan jaar, lii rek moo fay xew. Waaw, loolu daal vraiment maa ngi ciy bàyyiloo xel état bi bu baax, di ci bàyyiloo ministre de l'eau et de l'assainissement xel bu baax, mu gën a am taxawaay ci ñun. Ñun population Grand Médine, dëgg neex Yàlla, bu voté jotee dañuy voté massivement, te xam nañ ka ñuy tànn. Wax dëgg Yàlla moom taxawaay bi ñu war yëpp ñun def nañ ko, lépp lu ñu war ñun ñoo koy def.
Ñoom ñoo ñu desal, ñun ñoo gisugul en retour suñu quartier, suñu bopp ci ñoom daal. Non, maire ñëwul, gisuñu ko fi moom, wax dëgg Yàlla. Ah, xanaa ñu jéem a xool nu ñu leen day jéem a recaser ci yenn kër dëkkandoo yi, su fekkee ne solution amul. Ah, loolu rek mooy solution bi. Maire moom, dëgg neex Yàlla, madame la maire moom, xaw ma moom nu ñu koy waxee, man gisaguñ ko. Waaw, ndimbalam daal moom, wax dëgg Yàlla, yegg seegul fii lu dul moto pompe am. Waaw, te moto pompe yenn yi sax mooy bu bële bële noonu, boobu baaxul. Te xam nga Yàlla tere tere lii nekkul li nga xam ne lu war a mën a continuer la, wax dëgg Yàlla, parce que dañ ko élire ci suffrage bu légitime. Kon bu jafe-jafe amee, moom war na sol dàllam en tant que maire, premier magistrat de la commune, ñëw mastawuñu. Man moom loolu laay déplorer, loolu laay ñaawlu. Du affaire politique, du affaire dara, affaire nit la ak surtout ay citoyen. Gisuñu guñ ko fi, loolu am nañ droit wax ko. Waaw, contre ñu ko nag, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ képp ku ñu fal daal nga liggéeyal sa askan, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf mbokk internet Dakar Buzz yi, ñu ngi taxaw ki nga xam ne mooy bàjjenu gox bi. Mama, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Marème Ndiaye laa tudd, di bàjjenu goxu Grand Médine 3. Tey nag, wax dëgg Yàlla, ma yeewoo loo xam ni métit la si man, naqar la si man, ndax lu tax sama askan moo am jafe-jafe tey, ndax taw bi bëri na bëri waay goo xamante ni tey jii bu fekkoon ni dañoo nelaw si guddi gi, taw bi doxale nii mu doxale tey jii, ñun ay bakkan la ñuy wax tey, waaye du ay bagages yu yàqu kese kese. Te tey boo xoolee ñaari kër yi nga xamante ni tey Yàlla dugal na fa nattu bi, génnewuñu dara, amatuñu dara, ñi ngi nii sagar yi néew ak néew la ñuy jël di bàcc, ndax bu subaa ñu am lu ñuy sol, waaye amul benn matériel bu fi baax tey bu génn. Kon loolu metti na, te du tey rek la ñu dal, yàgg na noo dal, nu koy jooy saa su nekk, waaye gisuñu kenn ku nu ko fajal. Ndax nit ki su dee jooy, boo ko indilee ceeb wala nga indil ko dawlin tamit, naqaram du faju. Da ngay añ suba, reer suba, gannaaw suba nga jooyaat. Nit ki boo koy dimbali, da nga koy dimbali si li ko naqadi, nga fajal ko ko wa li ko dal dootu ko dalaat. Waaye ñun sonn nañ fu sonn yàgg yem, ndax dafa mel ne tey ñun duñu sénégalais, dafa mel ni tey ñun bokkuñu Sénégal, moo tax ñu seetaan ñu. Et pourtant bépp sénégalais bu bëgg a tey toog si chaise, toog fa tey jii, toogal fa sa askan, da ngay ñëw seet si waa Grand Médine, te dañ ciy def lu ñu mën ak lu ñu mënul. Kon ñun tamit Grand Médine bu amee problème, kooku war na jóg sol dàllam taxawuñu ak nu mu mën a doon, mu defaral ñu ko. Surtout nag Macky Sall, Marème Faye Sall mi nga xam ni jigéen la comme ñun, jaboot comme ñun. Ñun tey suñu njaboot a ngi nii di nar a tëdd biti, suñu njaboot a ngi nii tey jii du ñu am fu ñuy tëdd, ñu ngi nii tey amatuñu benn yére bu ñu sol, du lenn loo xamante ni seeni pièces ak lépp yàqu na tey. Lu tax? Taw bi moo ko waral, te taw bi du taw tey la ñu jaaxal, jaaxal nañ fi ay ati ati at. Man mii taxaw tey jii, génn naa fi ay yooni yoon dem école S. Boo demee école S laajte, lañ koy wax ñu may abal ay classe ma fay dugal ay doomu aadama. Comme que man mi nga xam ni benn nit laa rek fii si koñ bi Grand Médine, ndigi man maa mën loolu, parce que ñi nga xam ni ñoom ñoo yor état bi, kon war nañoo mën loo xamante ni ñun dana faj suñuy rangooñ. Waaye ñun ba léegi noo ngi jooy, suba gu ne ñoo ngi jooy, te suba ëllëg ñoo ngi yaakaar ni dinañ jooy, ndax yaa suñu jooy yi sax taxul kenn fajal ñu ko, yaakaaruñu ko. Kon nag ñoo ngi woo ñëpp nag. Marème Faye, xam naa ni lii yëgu ko, ndax xaw ma mbaaxam. Nit boo koy waxal da nga koy wax dëgg te Yàlla tax, waaye dégg naa mbaaxam, war na ges waa Grand Médine, dimbali jaboot yi fi nekk. Fii ma taxaw sama koñ laa taxaw, mais koñ yi si biir dëkk bi yëpp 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 ñoo am problème bii ma nekkee tey jii man mii. Kon nag na ma dimbali, comme ñun bàjjenu gox yi ñoo fi nekkal askan wi, ñoom ñoo ñun noo leen fi nekkal, ñoom waa état. Kon war nañ ñuy déglu, di ñu déggal, di nga xamante ni ñun bu ñu waxee ci askan wi, ñu ñëw fajal ñu suñu naqar ci askan wi. Ñoom itam bu ñu amee lu ñu soxla si askan wi, ñun tam ñu jóg taxawal leen loolu si askan wi pour mu faju. Waaye lii boo xoolee BRT baa ngi nii, inondation bi xam nañ ko tey, moom sax mun na fee yokk inondation, wax dëgg Yàlla, te mu ngi nii fajaluñ ñu dara. Kon war nañoo jéem defal ñu assainissement boo xamante ni ndox mu ñëw mu dégager ko, waaye moto pompe yi de tamit doyul, doyul. Moto pompe yi rek mënul, ndax moto pompe yi ay doomu aadama leen yor, dañuy sonn, dañuy nelaw, dañuy def lu ne. Kon loolu nit ki li ngay invité mooy li nga xam ni dikkagul, waaye doo xaar ba muy xës nga door a jóg. Kon nag nañ ñu dimbali te Yàlla tax, sonn nanu, noo ngi koy jooy nag, ku ne bàyyiwuñu kenn nag, ku nekk ci état woo ku nekkul ci état ak ku mu mën a doon te nga am si mën-mën, am si loo ñu si mën a dimbalee rek, ñoo ngi lay ñaan nga dimbali ñu, taxawuñu, taxaw suñu njaboot. Jàq nañu, jaaxle nañu, tiit nañu, ndax nawet bi tey lay door a taw, jafe-jafe bi daal di am nii. Kon nag bu ëllëgee mën na ëpp lii, ñoo ngi jooy daal.
Kilifa gi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare.
Tur bi nan la?
Mamadou Sène.
Mamadou Sène, fii nga dëkk ci kër gi?
Fii laa dëkk ci kër gi de.
Lan mooy seen jafe-jafe?
Ah, nun de waaye ndox mi kër gi moo miir bee daanu.
Ndox mi bëtt ci suuf ñëw ci sunu kër noonu, daane sunu néeg yëpp, bagage yi ci bari tooy nañu, yàqu nañu. Nag mais nag dañuy ànd ak sant Yàlla rek, ginnaaw kenn gaañoo ci, parce que lépp loo xam ne nii jaam def na ko di ko nettali rek, lu ko jig la, sante ko Yàlla la. Ndog mu mënta na ñàkk la nag, bu mënta ñàkk nag moom day am, sant Yàlla rek. Waaw, te ñaareel bi yoon a ngi nii dal, mais wax dëgg Yàlla dëkkandoo yi namit dëkkandoo yu baax la. Li demee ni yéen ñi ñëpp da ngeen ciy jàppoo ak dëkkandoo yeeg ak Grand Médine gi yëpp benn bopp lan. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan nañ trop ci ñoom. Yàlla na leen Yàlla fay daal, Yàlla lañ leen di bàyyil.
Ah,
Ah, day kay fanaan mi dina yéeme lool, xanaa ci dëkkandoo yi rek, dem ci dëkkandoo yi rek fanaanu ci. Waaw, waaye tar na trop te jafe, metti na trop nag. Waaw. Bon, xanaa noonu ku nu jàppale rek, ku nu jàppale daal la ñu leen kuy ku bëgg la jàppale nag, doo wax naa léegi leen may defal lan ma lan la defal. Xanaa lu la waay yéene rek te man la ko jàppale te Yàlla tax rek. Waaw, lu nu waay noonu daal, lu nu waay mën a jàppale rek, xeebuñu yéemuñu, lu nu waay mën a jàppale rek te Yàlla tax rek nga def ko. Waaw.
Gisuñu ko ak responsable yi nga xam ne ñooy yor wàllu politique bi, gisaguñ leen fi.
Ah, man de wax dëgg Yàlla gisaguma leen fi. Kii daal laa fi gis, Youssoufa Niang daal laa fi gis. Moom wax dëgg Yàlla ñëw na ba marsawunu métit lu ànd ak nun métit weeg ak yëpp, mais wax dëgg Yàlla yeneen maire yi ci des gisuñu leen fi. Wax dëgg Yàlla gisaguma leen fi daal man.
Maire bi am na benn moto pompe bu leen may, ndax mu jëriñ na leen dara?
Ah, pompe bi de man dama nekkan fu may liggéey, bu ma laajee ñu ne ma ndox mi dugg na, may leen ndax est-ce que pompe bi ñi ngi pompe, ñu ne ma pompe bi daa am lu ci manqué, loolu laa ci am. Ba léegi dama ñëw rek gis gars yi di pompe nii rek. Waaw, man maam wax dëgg Yàlla bi may ñëw fekk naa gars yi defar lépp, wax dëgg Yàlla dëkkandoo yi defar lépp. Waaw. Xawoon naa jaale nag, ndax boo wax dëgg Yàlla boo demee liggéey nga woo sa njaboot ñu ne ndox maa ngi dugg, xele yi jooyoo, daanaka xawoon na maanaam til ba di ah xawoon na maanaam dof de. Waaw, wax dëgg Yàlla nekk naa ci jafe-jafe yu métti, ndax boo fekkee ni kër gi ndox maa ngi dugg, xele yi jooyoo, ngay woote ci téléphone bi taluñu lay wuyu, nga naa allo allo, mënuñu la wuyu, dafa metti daal. Waaw, mais ànd ak sant Yàlla rek. Man bi ma laajtee ñu ne ma kenn gaañu, damaa sant Yàlla, dolli ci li ma santan bu baax. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, yéen dëkkandoo yi moom mënuñu leen a fay, Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla rek lañ leen di bàyyil. Seen taxawaay rafet na trop. Dëgg Yàlla lii la ñuy daamu ci dëkkandoo daal, dëkkandoo yi mat dëkkandoo ngeen. Wax dëgg Yàlla Grand Médine moom su ma yeboo ne kenn ku am nekk ci jafe-jafe rek, su ma yeboo ne ñëpp ñoo nekk ci jafe-jafe, ñun moom mënuñoo fay waa Grand Médine. Xanaa dañ leen di bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla mi nga xam ne ni mooy fay, Yàlla na leen Yàlla fay ak darajaay Mohamed rek. Waaw.